Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu baax, di leen ziar, di leen baalu àq. Ñu amaan mbégte toogaat ci fàttaliku sunu maam ju baax jooju doon Serigne Mbacke Kanni. Ñu toog ak Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Jili Gànnaar, ñu gën koo xam ci Serigne Mamor xam sa diine. Mu nekk borom xam-xam boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xam-xamam, te xam-xam bu rafet, nekk ku laabiri ci xam-xamam. Ñu war a ànd ak moom laaj ko ci ginnaaw bu ñu ko dalalee ci dëkk bu tedd bii di Kotiolé Bousso, ñu laaj ko ci solos fàttaliku mag ñu baax ñooñu noonu ak yan njàngat yañ ci war a leen ci war a mën a amee ak naka lañ ko war a mën a fàttale di ko. Bisimilah sëriñ.
Bismillahi arrahmani irrahim. Qaala taala: wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Fa dhakkir in nafaati dhikra fa dhakkir innama anta mudakkir. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nu nekk ak pàkk bu tedd bi nu nekk, pàkk boo xam ne boroom ngërëmal Yàlla moo fi nekkoon di fi liggéeyal sëriñam ba, doon fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sanc ko ci ndigalam, waaye di ko fi liggéeyal ci ndigalam. Kon bis la bu tedd, waaye pàkk la bu tedd. Bis bi nag dafa mel ni dafa làmb yetti yëf yoo xam ne lu ci nekk rek jar na taxawal bis, muy fàttaliku ak ñaan ak sant. Fàttaliku nekk waru garu ab jullit. Li tax yonent yi wàcc mooy ngir fàttale. Li tax téere yi wàcc mooy ngir fàttale. Li indi waaraate ak jàngale lépp mooy fàttale. Ndax nit dafa bindoo fàtte. Dañuy wax ne sax di ko tax a tudd insaan mooy man ngee fàtte. Wala benn sha'ir di wax ne: wa ma summiyal insaanu illa li nasiyihi wala al qalbu illa annahu yataqallabu. Dafa mel ni insaan mi ngi jóge ci baatu nisyaan bi firi fàtte. Moo tax sunu Boroom wax ci alxuraan ne na nga fàttali saa boo xamee ne boo fàttalee fàttali nga jariñ. Sunu Boroom waxin ne ñi am xel ñooy fàttaliku. Innama yatadakkaru ulul albaab wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Sunu Boroom ne ñi am xel képp ñooy fàttaliku, daal ne kenn du fàttaliku lu dul ñi am xel. Ñooñu la sunu Boroom di waxal nag. Fàttaliku nag kon lu mat a fàttaliku da ci am solo, te fàttaliku sëñ Masamba Kanni Buso, sëñ Mbàkke Kanni Buso, sëñ Mbàkke Kanni bokk ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa duñ ko liggéeyal. Kon fàttaliku ko mag mu demoon nga xam ne liggéey na Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, liggéey fi liggéey bu rëy bàyyi ko fi, bokk ca ndono yi nga xam ne war nañ ko fàttaliku man ko caa royee. Ndax fàttaliku waa ju baax lu lay jariñ. Fàttaliku mooy fàttaliku wala ay jikkoom, aw doxinam, baaxam, nga jéem caa jël dara donte benn la nga roy ko ca. Ndax lu baax mënee suta matale lépp, waaye Sëriñ Tuubaa am na fu muy wax ne boo bëggee jëf lu baax tam jafal da ngay jël benn baax rek sax ca. Su yàggee da nga dem bay jëf yu baax yëpp te doo ko yëg. Su la bàyyi tey it na nga bàyyi benn tere te sax bu yàggee da nga bàyyi yëpp te doo ko yëg. Kon benn jikko bu ñu ko jëlee Sëriñ Mbàkke Kanni roy ko ci moom, danu doy sëkk ci sunu doxin, sunu dundin, sunu digga sunu borom, sunu diggante Sëriñ Tuubaa. Ndax ñoom day ay doomi soxna lañu. Ndax sëñ Bousso bi mii waajuram ma soxna Jaara bokk lépp ndey ak baay. Soxna Kanni Mbàkke mi ko jurit doomi Aysa Balla moom maam Balla Aysa. Kon génn maam maaram fenn, sëtoo ci maam Balla fii, sëtoo ci Ahmadu Soxna Bousso fii. Ndax Ahmadu Soxna Bousso moo jur maam Asta Walo, mu jur sëñ Bousso bi. Kon mbokk Sëriñ Tuubaa ci wet yëpp.
Waaye de boroom xam-xam itam bu jaar fa doomi soxna baaxoo jaar ba xam la mu war a xam lépp, waaye xam-xam baag juddu baag yépp da ko jël teg ko fee doon taalibe Sëñ Tuubaa. Ak taalibe rek lañ doon dund, mosuñoo doon dara ci seen bopp itam. Sëñ Tuubaa ko yor, moo ko defal lépp, lépp mi Sëñ Tuubaa la ko jébbaloon. Tër bi yow ba am ngërëmam, mu del ko kojale bu sow gi, mu sanc ko, doon ko fi liggéeyal. Waaye mu yar ko ci mu doon kuy dund sharia ci biir ak ci bitti. Ba taxoon bi fi Sëñ Afiya Mbàkke bàyyi ko, mi nekkoon ilimaan Njaaréem, ba bañ yónnee ci Sëñ Mbàkke ne ko tànnal na ko nu mën a nekk ak ilimaan, dafa wax ne loolu Mbàkke dana ko man. Kan mu leen tànn, mu xam ne moo wuutu Sëñ Afiya ci imaamatu ko fa fay ci Njaaréem. Kon la tax ñu tànn ko imaam, imaam lay day ci moom day bari. Kon jikko yi ñu war a tànn imaam yépp daje woon na ci moom, tax ñu tànn ko def ko imaam. Kon fàttaliku ko jaamu Yàlla la. Ñaanit nekk ci bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne itam sunu Boroom da ko digle, santaane ko, ndax Yàlla du jeexal dara, talam am doyu ko dara, te ko ko ñaan rek la bëgg, ba ko ko ñaan sax mu mere la. Salaasam waxoon ne addu'a muxul ibada, waxam ne addu'a silaaxul mu'min. Moo def Sëñ Tuubaa doon wax ne idi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Ñaan dana jariñ ki faatu ba ne ci bàmmeel, dana jariñ ki dund, waaye dana jur ay yool ci ki ñaan ñaan gi. Kon bu doon bis dañ ko tax ngeen ñaan kepp, ñaan kepp mu doy ko. Waaye sant mooy dañ koy sant, di ko sant, di ko santal Sëriñ Tuubaa. Bisub santal Sëñ Mbàkke Kanni Sëñ Tuubaa la. Te santit bokk ci jaamu Yàlla yi, ba sun Boroom saa bu tuddee cant bu indi safaan ba kufur lay indi. La in shakartum la azidanakum, waaye wala in kafartum fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Xanaa saa su nekk rek baatu kufur lay indi buy indi safaanu cant. Moo tax ma ne kon ñett la yoo xam ne buñ ci beroon moom képp dana doy taxawal bis te jaamu Yàlla gu mag a mag. Wa inda salihin tanzilu rahma, borom xam-xam yaa ko wax, dañuy wax ne xadis la, waaye bu dul xadis bu itam teew nu wax la jutu ngoom maanaa mooy fàttaliku gaa yu baax yi ndax wàcc yërmande sun borom. Ndax buñ leen fàttalikoo, lañ fàttaliko ci lu baax ci ñoom ñu roy ko ca, loolu ci mooy wàcc yërmande sun borom. Kon fàttaliko leen ak fàttali leen loolu lay jariñ, mooy waxtaane leen xam ne ñoom kat fii lañ nekkoon, fii lañ tegoon seen tànk. Ndax doomu aadama moom ku néew ay rëdd la, doomu aadama ku néew ay rëdd la, ñeent rëdd rek la am. Fii la gane àdduna, fii la nekkoon, lii la doon def, fii lañ ko rob, jeex na. La am solo nag kon fii la juddoo amul solo, ci lii la nekkoon mooy li am solo. Waaye fii la nekkoon, waaye ci lii la nekkoon. Lam nekkoon nag loolee mooy la nit ki lam nekk moo ko jural ak texe, moo ko jural ak texe di. Moo tax jëfi àdduna moom a jaar barab la bu ñu jaar, mën a ab tool la, àllaaxira mooy kër ga. Waaye kër nag boo fa bëggee nekk faaw nga fàggu loo fa nekkee, la nga fay nekk ni ca tool yi nga koy fàggoo. Kon fii la ñuy fàggoo luy tax buñ demee ci kër ga mën fa nekk muy ëllëg. Ñoom nag xamoon nañ loolu, Sëñ Tuubaa yar leen ca, toqi leen ca, ba xamuñ lu may loola. Ñoom xamuñ lu dul lu baax, lu baax dong lañ xam, moom dong lañ am nag. Lu baax dong lañ xam, lu baax dong it lañ am. Te ñañ jurit yar nañ leen ca loola ba ñoom loolu rek lañu xam. Àdduna toll na foo xam ne yàqu-yàqu yi bari na, yàqu goo xam yar bu baax yombatut, ndax li ci dugg bari na, yëf yi jaxasoo na. Waaye nag kon day mel ni benn occasion lañ dese, mooy fàttaliku nag mag ñi, xool seen jikko yi jëm caaroy, mooy won ko ndaw ñi, wala leen ay référence, ndax ay référence moom manqué wuñu ko, waaye ndax nag ña ngi cee référé wu mooy li jafe. Waaw, bu ñu leen di fàttaliku nag, di leen waxtaan, di leen xemeem loo njaboot gi, ñu xam ne turaas la boo xam ne ñoo ko dañ ko war a sàmm, Mooy ñoom jëfoon nañ ba fi ñu war a yem ñu teg ko fa, yow da ngaa war a fexe ba fañ ko yemale nga jëmale ko ca kanam. Soo ko mën di jëmale ca kanam nga sàmm ko it ba dara du ko ruur boobu. Kon loolu mooy ndono li nga xam ne moom lañ ñu bàyyil ñu war koo sàmm. Ñoom jaam Yàlla liggéey rek lañ xamoon. Ne ko Sëñ Mbàkke bu soo waxee woon ca ba muy tontu gaayale ne ñoom dañ xamuñ lu may jàng seen alliwa, julli ci seen jàkk ak bay seeni tool. Laa ya'rifuuna siwaa seen masjidihim aw darsa alwaahim nu ko daane wal xas bil jaradi. Lañ xam daal mooy jàng seen alliwa, julli ci seen jàkk ak bay seeni tool. Loolaa indi pàkk bi itam mu doon àll bu sori, ndax Touba màggin wee gaaw rek, waaye 78 rek maa ngi koy fàttaliku booba Touba kër Sëñ Njaay Gede la yemoon. Kër Sëñ Njaay Gede moom mujjoon ci Touba. Nga digg ma kër Sëñ Omar Bousso ay tool la woon, digg kër Sëñ Omar ak pencu Sëñ Mbàkke mi ay tool la woon. Kon fu sori la woon boobu joo jamono. Waaye nag li ko fi indi woon nag mooy liggéey rek, ndax jaam Yàlla ak liggéey ñoom ñaar ñoo ànd, te Sëñ Tuubaa ñam yar ñëpp ca la leen yar. Lañ doon liggéey dañ ko jaam Yàlla, ndax lu ñu liggéey dañ ko joxe addi Sëñ Tuubaa. Ku soxla ndimbali ba ñëw ñu dimbali la. Kon nag loolu la ñu xam ne loolu du fi jóg mukk, ak lu jamono soppi ko soppi ko soppi ko, loo yàqu-yàqu yu bari bari bari, loolu rek fi nekk nag. Kon loolu ca lañ leen mën a donnu roy leen ca, tax sunu dund man cee def sunu dund tey, def ci sunu dund ëllëg. Kon fàttali ko leen roog lay jariñ. Yàlla ñu ñaan Yàlla ko sunu borom fayal, te njabootam gi fi nekk sunu borom gën leen a teg loxo, sàmm leen, dëgëral leen, bale leen seen waajur bàyyee woon di ndono lu jóge ci Sëñ Tuubaa, Yàlla jàpp leen bañ gën ko mën a sàmm ba bàyyi ko ci loxo gone yi, loxo yi gone itam bañ a réer ci seen loxo, ñu sàmm ko ba fi ñu ko jëm ñu àggale ko foofu ak seen Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.